189 125 francs, maanaam 30,725.
Waaw, kon loolu la. Ginnaaw loolu it am nañ ci ay frais yooyu xam ne def nañ ko ci, lu ci mel ne carte membre ak reçu yi nga xamante dañ koy dagg. Loolu mi ngi toll ci 43 100, 43 100, def naa mooy 8,620. Mu toll ci 8,620. Nga xamante ni kon li ci des mi ngi toll ci 146 025 francs, 30,000 yu manqué 400, 800, waaw, 800, 146 025 francs. Loolu nag ñi ngi ko defoon ci weer wële ci lañ ko defee woon. Waaye bi ñëwaatee ba tollu tey jii ci assemblée générale bi, nga xamante liñ fi dajale ci bokkut li nga xamante ni fere nañ, mi ngi toll ci 183 125 francs, muy 40,000 yu manqué, 183 125 francs, 40 yu manqué, 183 125 francs, 30,625. Kon foofu la liggéey bi toll. Kon defe naa ne daal biñ commencé ba léegi loolu lañ fi liggéey. Kañ na nag waxtu bi moo nu mënta may ñu koy détaillé leen lu nekk ñu wax liñ ci def, waaye bu ñu ko mayee dinañ ko leeral ba mu gën a leer. Waaye daal incha Allah képp ku ci am lu la lënt rek, boo ñëwee ci man lépp bind nañ ko, dañ la ko leeral ba mu leer nañ, ba nga xamante ni xaalis bi duggul fenn te mi ngi fii ñu toog. Ku ñu ko laajoon tamit ñu génn ko fii woon leen ko. Kon loolu dañ leen koy wax mu leer nañ, ngeen xam ne xaalis bi du Masamba ko yor, du Mademba, mi ngi fii ñu toog. Kon loolu ñu ngi koy leeral. Bi si desaat tamit ñi ngi santaat baax suñ kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, ku ci mel ne Baye Cheikh Diop mi nga xamante ni mooy chef de quartier, ak Baye Mamour Dieye mi président, di gis tamit taxawaay bu am solo bi, ak Assane Kay mi vice président, ak Baye Galas Niang. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ziar tamit sëñ El Hadj Mbaye maye ci ginnaaw, nga xamante ni bi ñëwee ci koñ bi yàggut, waaye bañ ko waxee ba léegi gis nañ taxawaayam, taxawaay bu am solo la ci def. Ak ñëpp ñëpp daal ñu ngi leen di ziar te di leen wax ne ñu ngi leen di sant bu baax, te xam ne liggéey bi daal am na soññe waaye amul xaare. Kenn ku ci nekk rek boo ko jàppee comme sa liggéey bi ngay liggéey rek, jàpp naa ne du la da lay yokk waaye du la wàññi, ndax kenn ku ci nekk am na ay yitte waaye da nga koy dagg ngir liggéey bi. Liggéey bi nag du liggéey Massamba, du liggéey Madamba, du liggéey Baye Mamour Dieye, du liggéey Baye Cheikh Diop, liggéey Serigne Touba la, ndax Serigne Touba lañ yaakaar, moom lañ wóolu. Waaw, kon nag ñi ngi koy bàyyiwaat xel bu baax a baax, di leen sant bu baax, di ziar tamit soxna yi. Soxna yi ñi ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Kon daal ñi.